Sant sunu boroom, di julli ci ngën ji mbindéef sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant ak gërëm Seyxuna al Xadiim, tey ñaan sunu boroom dolli ay leeram ak ngërëmam. Ñu ngi leen balu àq, di leen baal àq, di leen fàttali ginnaaw bu nu fàttalee sunu bopp, nu farlu ci ragal Yàlla ak topp sunu boroom. Ngeen xam ne sunu boroom indil na ci sunu ëtt bii muy àdduna weer wu tedd, indil ñu taret bu mag boo xam ne mboolem weer yi la ko jagleel. Tedd nga yim ci def moom rek la ko jagleel. Mu farataal ñu koy ñu woor ko. Ci weer bi tedd bi ci la sunu borom wàccee alquran al karim, nga xam ne mooy tàqale dëgg ak feet, mooy tàqale neen ak dëgg. Kon nag nan waaj bu baax, fogaru bu baax, lépp lu nu xam ci lu baax, lu nu xam ci jaamu Yàlla, ñu di ko ci def bu baax a baax, lu nu man ci dimbalee ñu ko ci def bu baax, ca xam ne lu ñu ci def sunu borom danañu wutal lu ëpp loole fuuf. Weer la woo xam ne si fukki fan yu njëkk yëpp sunu borom nee na yërmandeem la ciy wàcc. Fukki fan yii ci digg bi nga xam ne ci la nekk, ci la sunu borom di wàcc ak njëggalam ci jaam yi. Fukki fan yu mujj yi ci la sunu borom di goreel nit ñi ci sawara. Kon nan fexe ba fukki fan yu ci dikk lañ ciy séddale ñu bokk ca ña cay am. Kon nan ko fonk bu baax ca di ko waajal bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne war nga weeru koor wii di naafila guddi gi, di ko def ngir gëm sunu borom rek sax ak sàkku ci yiw, sunu borom dana la jéggal bakkaar boo mënoon a am. Te képp koo xam ne farlu nga di ci jéem la nga man, sunu borom dana la defal tawfeex ba la nga bëgg ci jaamu Yàlla, boo jéemee sunu borom moo la ko yàggaleel. Te képp ku ci góorgóorlu itam, sunu borom dana la fegal gàcce, dana fegal alkane, te dana la jox may yu baree baree bari. Weer la woo xam ne boo ci jullee genn farata day mel ne am nga 70 julli. Genn farata boo taxawal ëpp na budul koor 70 yoon. Boo ci taxawee naafila day am taxawaayu julli farata ak yool ba. Kon nag promotion bu mag la ci ab jullit. Kon nañ ciy def lu man ci ay jaamu Yàlla, ci julli, di dem ci jàkka yi, di dem ci naafila yi, ak di jàng Alxuraan ak jàng xasida ak sikar. Weer la boo xam ne sunu borom dañu ciy xot muur yërmande ju baree bari, may ñu ci ay teraanga yu baree bari, may ñu ci yiw bu baree bari. Lu jamono naqari naqari, bu weeru koor dikkee day gis ne xewal yi dafay gën a yokk, yërmande nit ñi day gën a yokk. Loolu weer ko la ko sunu borom defal. Sunu borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku woor ku ne da nga am ñaari mbégte. Waxtu bi ngay dog da ngay mbégte, waaye bu ñu demee ba bis penc ba ngay dajeeg suñu borom da nga mbég mu ëpp doole moomu fuuf. Kon koor am na solo. Kon nag nañ ci góorgóorlu lu baax, lu man ci jaamu Yàlla ak ragal suñu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jox nañ ko ci weeru koor juróom yoo xam ne yonent suñu borom mosu ko jox kenn. Saa bu weer wi feeñee, sunu borom day xool mboolem ñiy woor ci bëtam, te sunu borom kum xas ba xool kenn du la mbugal. Kon kuy woor dana xam ne saa boo umee rek sunu borom dana la xool. Yonent wax ne ñaareel ba, gémmiñu ku woor bu demee ba ngoon day mel ne coof ka goomuy soof ci nit ñi, sunu borom nee na la ko lañ ba gën a neex moom loolaa ko daqal. Kon koo dogee ba sa gémmiñ soof noonu, loolu ci sunu borom la ko bu nit mën a xeeñ bu neex loola xet googa moo ko gënal sunu borom ci la ko booba. Mu ne ñetteel ba, sunu borom mooy guddi gu jot ak bëccëg day yebal malaaka yi ñuy jéggalul ñuy woor. Bu set guddi ak bëccëg ñu ngi jéggalul ñuy woor. Ñeenteel ba, sunu borom day wax àjjana da ko waajal, préparel kat sama jaam bii ngir mu noppalu si ci coono àdduna yii. Ku woor ba fuy jógee Boo fi jógee sunu borom day wax malaaka yi waajal leen ma sama gan gii ngir mu noppalu. Kon kuy war na la wër na bu génne àdduna say coono dafay jeex. Mu juróomeel ba mu ne bépp bu guddi gi mujj ci weeru koor, sunu borom dafay jéggal bàkkaar yi yépp ci ñi woor. Ba waxee loolu am ko walaaj ndax guddi googu mooy Laylatul Qadr, mu ne ko déedéet. Boo xanaa gisoo ne kuy liggéey ci barab ba weer dee ban koy way dañ ko war a fay ak payam. Mu ne ko loolu la. Moo tax ku woor ba weeru koor sunu borom jégal la sa bàkkaar yépp. Weer la woo xam ne bu dikkee sunu borom day jëng seytaane, tëj bunti sawara, ubbi bunti àjjana. Kon nag bu agsee nañ ciy góorgóorlu lu baax ci lun man ak lun mënut. Tey wattandiku nag bokk ci ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na koo xam ne kooram amu ci lu dul xiif ak mar. Koo xam ne bu waree ba noppi duñ ko ca fay, doo ca am dara, xiif na mar na rek. Lu ko waral mooy daa sàmmanti wutoon ak sunu borom. Boo waree ba noppi lu la neex wax, lu la neex xool, lu la neex déglu, doo def benn sacrifice sa bopp. Boobaa sa koor googu xiif nga ci am. Ku woor wurta wax lu ñaaw, wurta wax kàddu yu ñaaw, wur koo déglu itam, wurta dem fenn fu ñu koy defee. Loo tax yoon bi sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ne bu koor dikkee doo bàyyi ay waxi caaxaan, sunu borom nee na amul soxla sa koor, jëru ngay bàyyi lekk ak naan. Ku munta bàyyi lekk, bàyyi wax ju ñaaw, jëru ngay bàyyi lekk ak naan, ndax sunu borom du ci am soxla. Kon nag bu nu wooree nañ fex ba téye suñuy làmmiñ, téye gëmmal suñuy bët ci lu araam, waaye suñu nopp yi ñu fex ba duñ ci déglu loo xam ne lu ñu sib la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kuy woor ba nelaw fekk la ca sa nelaw yooyee, yaa kuy jaamu Yàlla yéene yam. Kuy woor ba téye boppam ne tekk bañ a wax dara, mu yaa kuy sàbbaal yéene yam. Lu baax looy def ci koor sunu borom dana koy ful. Képp ku woor ak ñaan sunu borom da koy nangu. Kon nag weer waa ngoog nan koy waajal bu baax a baax, te di ci góorgóorlu bu baax ci ndigal suñu borom yi, cay moytu tereem yi, ca fexe ba di ci suñu borom digle lépp, ñu def ci li man lépp ak lu mënut. Mbokk yi, ñu ngi leen di fàttaliwaat ñu gën a moytu bu baax a baax mooy Yàlla yi ak pom yi, ndax mboolem kii xew ci àdduna muy ay mbugal ak i nattu ak i fitna, dara wàcc ko ci àdduna lu dul mooy Yàlla, mooy sabab si. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne maa saxaratil faaxisa fi qawmin xatta ahlanoo biha illa btaloo bi tawaain walaw jaa. Nit ñi bu demee ba nga xam ne nëbbatun ak caay-caay, muy fi ñu toll ci àdduna sax, nga xam ne ku ne looy def nëbbatoo ko kenn, noonu neex nga koy defee. Yonent bi ne seen saa bu fësee noonu nag, faw suñu borom dana natt nit ñooña ci balaa ak ci xiif yoo xam ne musu koo def ñu ko wér. Mu mel ne kon lii nga xam ne moo am ci àdduna si, muy loo xam ne kenn koo xam ne fekkee ne am na lu mel noonu, kon mel na ne suñu loxo yi fa ñaawteef yi nga xam ne moo am ci àdduna si moo ko waral. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne kat bokk na ci tegtal yi tegtale ne àdduna léegi mu jeex, mooy bu demee ba iktifaa ur rijaali bir rijaal, bu demee ba xam ne góor ñi léegi dañuy takkante ci seen biir, iktifaa u nisaa bi nisaa, jigéen ñi di dencante seen biir. Saa boo ko gisee rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne xamal ne àdduna mi ngi waaj a jeex. Kon nag xam ngeen ne loolu am na léegi ci ñu koy def su nëbbatuñ ko. Bu demee ba xam ne àdduna si léegi alliwaat wa sixaaq, muy góor ak jigéen ñuy sëy, jigéen ak góor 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 ak jigéen ak jigéen, ak maçonnerie yi yor àdduna si di ko doxal, faw yu mel nii di am. Moo tax sunu Borom wax ci Alxuraan: sahara al fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi nnaas liyuziiqahum ba'da llaziina amilu laallahum yarji'uun. Yàqu-yàqu yi xew ci suuf see géej gi, nit ñi ñoo ko fi indi, ñoo ko defal seen bopp. Kon nag faaw ñu masal leen fii ci àdduna li nga xam ne ñoo ko fi indi.
Lii ñuy teg ni doomu aadama yi ñoo ko def suñ, ñoo ko teg suñ bopp. Wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Musiba bu leen dal seen loxo yi ngeen yéen a ko fàggu seen loxo. Wa ma asaabakum min sayyi'atin fa min nafsika. Nit ki lu ko dal rek na xool boppam, bu xoolee boppam dana xam ne loolu moo ko teg boppam. Kon nag nan delluwaat suñu bopp bu baax ci suñu boroom, tuubaat bu baax a baax, te delluwaat toroxlu ci suñu boroom, xam ne suñu boroom indiwuñu fi ngir ñuy fo, indiwuñu fi ngir ñu puukarewu, dafay indi ngir ñu jaamu ko. Kon nag nan delluwaat suñu bopp bu baax ci suñu boroom te tuubaat, te xam ne lu fi xew lu am rek suñu boroom moo ko am. Ñu soññaat ñëpp itam ci ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi doon joxe ci wattandiku gi, ndax olof day wax ne fegu moo gën faju, wala xoddiku bala ngaa lakkale. Kon yooyu yëpp yi nga xam ne ñu ngi koy wax ne dana tax a mucc ci mbirum saaxir ñu koy def, waaye nan fanku itam dellu suñu borom te xam ne mënuñ ciy génne, ndax mel na ne yëf yi mi ngi bëgg a yàgg te buntu feeñu ko ci, ndax kuy xeex ak dara ci yow miy xeex ak moom ba fi ne nga nangu ne xamagoo lu mu doon, koo xamul loo xamul lu mu doon doo ko mën a jàpp yaakaar naa. Te ñoom ñuy faj ñëpp xam nañ ne li ñuy feeñ moom xamuñ lu mu doon. Kon loolu suñ lan xamul lu mu doon suñu borom te loolu lu ñu ci génne mooy delloo suñu borom bu baax. Kon nag nañ delluwaat suñu bopp te xam li Sëñ Tuubaa waxoon daal, ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Njariñ ak lor Yàlla képp moo ko yore, nit ku weex yoru ko, ku ñuul yoru ko. Ad-durru wa nafu min al jabbaari laysa min al fujjaari wal abraari. Njariñ ak lor Yàlla mi nga képp moo ko yor ba tey. Ab saay-saay moom taxul, saay-saay nit ak banki taxul nga mënal ko dara mukk. Ad-durru wa nafu min al wahaabi laysa min al a'daai wal ahbaabi. Lor ak njariñ ci Yàlla rek lay jóge, mi ngi maye, waaye noonu nit taxul nga mën koo teg lu ko Yàlla tegut. Kon nag nañ delluwaat suñu bopp baax a baax. Ñu jeexale nag ci li imaam doon wax léegi ci dëkk Sëriñ Tuubaa bii. Wax ju am solo ñu doon wax eggul sax xam naa, waaye mu mel ne danoo seetlu ñun fan yii yëpp noonu mu ko waxe, mel ne Tuubaa dañ ko singili ci lu bëree bëri. Man ma xam ay nit ñoo xam ne dañuy liggéey Ndakaaru jóge fii, ñuy liggéey ci informel yi, ñoo xam ne bu ñu ñëwee Tuubaa bu ñu delloo fan doon liggéey ñu ne leen mën ngeen a toog, yéen ko Tuubaa ngeen jóge, fan doon liggéey ñu toogloo leen. Bu dee ñi doon liggéey ci formel nga xam ne état la nag moom boo eggee dañ lay quarantaine ne la demal toog, ku demoon nga Tuubaa boo demee nga da nga toog 40 fan ba door a mën a liggéey. Te ñu gis ne Tuubaa dëkk bi 1 million 500 gën ngaa néew mi ngi ci dëkk bi. Ñin ne ñoo wéradi ci dëkk bi matut 200. 200 nag bu taxee ñu ne ab dëkk ku fa dëkkati léegi 200 ci 1 million 500 te ëpp na ko sax, danoo wax noonu rek. Mu mel ne léegi ko boo dëkkee ci dëkk bi yow foo demati léegi da nga mel ne ab doxandéem nga léegi. Loolu de wax dëgg Yàlla bu fekkee ñi fi nekk xam nañ ne loolu mi ngi wax neen xam ne neexut murid yi, neexut kenn, donte ma ñu dara nag moom. Ca Ndakaaru gee de moo ne fii ne ñoom ñu ngi ci junni kaa, junni 1000 cas am nañ ko. Te ña fa dëkk di fu leen neex dem, kenn du leen ne yaa dëkk fii. Ay Touba daal moom Sénégal gépp mel ni Touba lañ ci jàkki. Ku fi jógee te moom dëkk boo demee léegi egg nañ sax dëkk boo dem boo nee Touba laa jóge, waa dëkk ba dem yëgal ko préfet bàyyi police ne am na gan gu jóge Touba. Loolu nag wooyu fudde, waaye nag li suñu imaam waxoon léegi, dëkk bi moom borom da cee noppi, lim ci war a def lépp def nañ ko. Te mooy lun miin itam nag Touba moom sëñ Touba di bi mu jógee géej ba mu fi jógee ci noonu la loon dundee moom. Daru ba naa nag ca yee nag njaareem yëpp dañoo téye woon nit ñi di leen tere ñu dem ci moom. Bala ngaa masaa dem ci sëriñ bi da ngay dem jéglu ne damaa bëgg a dem siyaare ji, ñu ne ñaata ngay àndal, nga ne nangam, ñun la ëpp na, loo yor nga ne nangam, ñu bind ko. Noonu lañ doon doxee moom ci seen, noonu lañ doxee ci barab bi yëpp. Kon yaakaar naa ne moom loolu moom mu di sax miin nañ ko moom, loolu lu fekk la. Waaye nag ñu xam ne nit ñi yëg nañ loolu daal, Xaw ma ña ca kaw yëg nañ ko, xaw ma yëguñ ko, waaye loolu daal lu am la te lu ma leer nañu la, dama ca xam ay nit ñun dal. Allahumma aslih saata baynana wala tajal baxsana baynana waalif bayna qulubina wa waxid kalimatana wajmax sufoofana wajhal sa'rana ala man salamana wansurna ala man aadana innaka ala kulli shay'in Qadir wa anta nihmal mawla wa nihmal nadir. Alhamdulillahi alladi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.